Kon mbokki bi, gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu yeggali ba léegi ci alqiraa ci almulaxas fi sharxi kitaabi tawxid. Ñu taxawoon ci dars bi weesu ci wa qawlihi wa qadaa rabbuka alla tacbudu illa iyaahu wa bilwalidayni ixsaana. Kon ñu ngi taxawoon ci almaana al ijmaali lil aaya, xibaar bi nga xamante ne borom bi azza wa jalla xibaare na ko, digle, dénk tamit jaarale ko ci làmmiñ yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ci ñu daldi koy jaamu moom dong walis keneen ku dul moom. Waaye tamit ñu daldi rafetal jëmale ci ñaari waajur yi, rafetal nag bil qawl wal fi'l, rafetal ci wax ak rafetal ci jëf. Nit ki bañ a tamit ñaawal jëme ci ñoom ñaar, wala yusi'a ilayhima, ngir waxoon nañ ni li annahuma ñoom ñaar ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxawoon ci yar la, ci toppatoo la ci jamono bi nga nekkee gone lompoñ ci lépp, ba doomu aadama daldi màgg am kàttan mënal boppam. Kon foofu lañ taxawoon. Qaala mu ne ba léegi munaasabatul aaya lil baab anna tawxid huwa akadu alxuquq wa awjabu alwaajibaat, li anna Allaha badaa bihi fi l aaya wala yubtada'u illa bil aham fal aham. Dëppoo bi am diggante al aaya ak al baab ñi at tawxid mooy li gën a feddale ko ci àq yi, mooy li gën a feddale ko ci àq yi, waaye tamit mooy wareef bu gën a màgg ci wareef yi, ngir borom bi azza wa jal ci aaya bi ci tawxid la tàmbale. Deetul tàmbale nag dul ci mbir moo xamante ne mooy bi gën am solo, ñu daal di ciy teg li ciy tegu, ngir dana ñëw ci kanam. Gannaaw haadi al aaya borom bi azza wa jal indi na al manhiyaat al kathira yu bëre yoo xamante da koo tere ak ay digle tamit. Waaye digle bu gën a màgg fi ak tere bu gën a màgg fi mooy dafa tàmbale bil amr bi tawxid ak an nahi an shirk. Ma yustafaadu min al aaya anna tawxid huwa awwal ma amara allahu bihi min al waajibaat, comme ni ñu wax léegi ba léegi, wa huwa awwalu al xuquq al waajiba ala al abd. Naam. Thaniya ba léegi ma fi kalimati la ilaha illa allah min an nafi wal isbaat, fa fiha dalilun ala anna at-tawxid la yaqumu illa ala an-nafi wal isbaat. Loolu kama sabaq. Mooy lan? An-nafyu bi maanaa nafyu al-ibaada amma siwa allah wa isbaatuha lillah kama sabaq. Thalithan azamatu xaqi alwalidayni xaytu atafa xaqahuma ala xaqih wa jaa fi almartabati thaniya. Màggaayub aqub ñaari waajur yi, ngir borom bi azza wa jal dafa sof teg seen àq ñoom ñaar gannaaw bu mu tuddee àqam, gannaaw bu mu tuddee àqam. Kon àqu ñaari waajur yi ñoom ñoo ñëw ci al martaba athaniya, ci ñaareelu martaba bi, waaw, gannaaw àqu Yàlla. Maanaam gannaaw àqu Yàlla amul lu gën a feddliku àqu seen ñaari waajur. Waaw, looloo tax lay xew jamono loolu moom mën nañ koo wax lépp bu mu des lislaam, du lislaam. Bàyyi say ñaari waajur di liggéeyal keneen, ah, say ñaari waajur mënuñ ci am yow sax nga fóotal ko sax mouchoir ngay béy ay toolam, loolu moom du lislaam. Say ñaari waajur mënuñ ci aw am ci yow sax 200 nga yëkkati ay malaayin alal bu dul jeex di ko joxe leen doomu aadama. Loolu mën nañ ko wax lépp ba mu des lislaam, mën nañ ko tuddee lépp tamit ba mu des lislaam. Say ñaari waajur mënoo leen fay, Amoo loo mën def lu dul bir rek, ixsaan rek. Looloo tax mu dikk ci benn asar Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma, mu gisoon bés benn waay di tawaaf, di wër kaaba gi, yenu yaayam wala papam, yenu ko. Waa ji mu ne ko juróom-ñeenti aj mu ngi ni, nii laay def ak sama waajur bi. Juróom-ñeenti aj, juróom-ñeenti yoon muy aj, yenu waajuram lay yenu, fuy dem moo koy yenu. Mu ne Abdullah ibn Omar, xanaa kay léegi matal naa sama àq ci moom. Mu ne ko maa qumta bi shay, defoo dara. Waaw. Mu ne walaw bi talqatin talaqatha inda al wilada maa qumta bi shay. Mu ne donte, mu ne yow matalagoo sax benn lan, benn mettit bi nga xamante ne sa yaay dal na ko jamono bi mu lay jur, benn mettit sax yow, benn mettit boobu sax yow àq boobu taxawee goo ko. Kon leneen ñëwagul. Looloo tax àqu ñaari waajur yi bi ci gën a feddale ko mooy ban? Pap wala yaay? Ab wala um? Al um. Bi maanaam àqu yaay moo jiitu àqu pap, kama warada fi lxadis, comme ni mu ñëwee ci xadis. Yonent bi bi ñu ko laajee man axaqu naas bi xusni saxaabati, qaala ummuk, qaala summa man, qaala ummuk, qaala summa man, qaala ummuk, ba ñetti yoon. Qaala summa man, qaala abuk, sa pap. Quatrième position. Quatrième position. Ñetti position yépp yaay moo ko jël. Lan moo nekk ci sirr boobu? Lan moo indi loolu? Lan moo indi loolu? Lan moo indi jiitu boobu yépp? Wala shakk moo gën a sonn. Waaw. La indi loolu, borom xam ne dañuy wax ni ummuk, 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 ñetti yoon. Ngir yaay dafa daj ñetti mbir yoo xamante ne tey jii tey baay mënu ko daj. Waaw. Lan? Awalan, coono bu nekk ci xam, ci ëmb, coono kese la. Benn. Saaniyan, coono bu nekk lan ci alwilaada, ci jur, bakkenam sax mën na cee dem. Moo tax wala fi sax ni ñoom lan la ñuy wax bu mucc na. Waaw, mucc na. Kon am na fii la wilaada boobu, fii la xutuura. Kon am na danger bu ci nekk bi nga xamante ne moom ci boppam bakkenam mën na cee dem. Waaw. Xaml, wilaada ak lan? Radaa, nampal. Lépp a metti. Waaw, nampal dafa metti. Wala nampal, loolu da nga laaj jigéen yi bu ñuy nampal, nampal dafa metti. Waaw. Loo tax yonent bi ba léegi ñaanal koo xamante ne moom adraka abawayhi aw ahadahuma wa lam yudxilaahu min aljanna. Jël waxal amin, mu ne amin. Waaw. Maanaam jot na ñaari waajuram, jot na dund ak ñaari waajuram, wala fekk na ci kenn, waaye liggéeyu ci li nga xamante ne tey jii tey mën na cee dugg aljanna. Moo tax waajur dafay dugg aljanna de. Ak moo kii, bi maanaam baab la. Waaw, buntu la boo xamante ne buntu bu am doole, buntu bu am doole yoo xamante ne tey nit ñi amaan, nit ñi bëri dañ koy sàggane. Waaw, waaw. Balaa nit ñu bëri tey jii tey balaa ñuy xam dëgg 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 valeur waajur ak dayo bi mu am, day fekk boobu c'est trop tard. Waaw, day fekk boobu c'est trop, iyaadan billah, iyaadan billah, mën na sax jamono boobu sax génn nañu àdduna. Waaw, di ngay door a xam dëgg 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 ñoom valeur bi ñu am ak dayo bi ñu am ak tamit fan leen waroon féete dëgg dëgg féete. Raabeen mu ne wujub al ihsaan ila al walidayni bi jami anwaa al ihsaan. Waaw, maanaam war bi mu war rafetal di jëme ci ñaari waajur yi bi ci mboolem xeet rafetal nag lépp. Xam nga luy wone tey jii tey alwaali dafa am àqam, dafa tuutiwut, walaw kaana kaafira. Waaw, donte yéeféer la sax, yéeféer te birrul walidayn lan laa yasqut, déedéet, du wàcc. Doo wax tey jii tey xalaas lan dama du ñuy lan Du ñuy dog, déedéet, déedéet. Waaw. Li annahu lam yaxus nawan duna naw. Naam. Wa bil walidayni ihsaanan la Yàlla wax, ihsaanan. Waxul ngeen rafetal ci na, waxul rafetalal ci nangam bii, déedéet, daf koo boyal. Waaw, bi maanaam mbooleem xeet rafetal, mbooleem xeet rafetal. Ak taxriimu lan uquuq al walidayn dafa xaram, bal min al kabair. Maanaam xaraamal bi ñu xaraamal lan nit ki di ñaawal digganteeg ñaari waajuram. Waaw, alaa adullukum ala akbaril kabair al ishraak billah. Topp lan la wax alayhi salaam? Uquuqul walidayni, uquuq al walidayni, maanaam doomu aadama di ñaawal diggante ak ñaari waajuram. Waaw, loolu dafa bokk min al kabair. Waaw, dafay alak doomu aadama, dafay alak doomu aadama. Wa qawli wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, al aaya ba léegi. Qaala la tushriku ay utruku shirk, wa huwa taswiyatu gayri llahi billahi fi ma huwa min xasaa'is llah. Hada taarif mooy bi gën a mat ci taarif lan shirk, ngir lan daf ciy dugg lan, daf ciy dugg lan ashirk fi rububiya, daf ciy dugg ashirk fi ibada, daf ciy dugg ashirk fi asmaa wa sifaat. Maanaam taswiyatu tolloole gayrillah, keneen ku dul Yàlla, billah ci Yàlla, fi ma huwa min xasaa'is Allah, ci loo xamante ne dafay dellu ci aqu Yàlla fi rububiya, xuqu aq yi nga xamante ne Yàlla am na ko, dafay dellu imma lan fi rububiya wala fi uluhiya wala fi asmaa wa sifaat. Qaala mu ne shay'an nakira fi siyaaqi nahyi fa ta'um. Naam, wa'budullah wala tushriku bihi lan shay'a, nakira du maarifa fi siyaaq lan an nahyi wala ta'um lan mboolem xeetu, dafay yóbbaale mboolem xeetu shirk. Wala loolu tax mu ne kabirahu wa saghira. Al maana al ijmaali lil aaya ya'muru subhanahu ibadahu bi ibadatihi wahdahu la sharika lah wa yanhaahum an shirk wa lam yaxus naw'an min anwaa al ibada, la du'aan wala salaatan wala gayrahuma, li ya'umma al amr bi jami anwaa al ibada wa lam yaxus ba léegi naw'an min anwaa shirk li ya'um an nahyu jamia anwaa shirk. Ama al maana al ijmaali, xoola mu ne borom bi azza dafa digle ci aaya bi ci ñu jaamu ko moom dong, bañ ko bokkaale ak dara. Mu tere tamit mi daal di koy bokkaale, ñu daal di koy bokkaale. Jagleelu nag lan benn xeetu jaamu wëlis beneen. Waaw, maanaam waxul na ngi waxul lan jaamu leen ma ci façon bi, naw bi, déedéet. Waaw, loolu kon dafay yóbbaale mboolem xeet anwaal ibada. Loolu tax lépp, waaw, lépp. Noonu tamit ba léegi dafa ñëw di matale ci mboolem xeet yi nga xamante ne borom bi azza wa jal dafa tere ci nit ki daal di koy daal di wëlbati jaamu boobule jagleel ko keneen ku dul moom, ngir tamit loolu daal di matale mbooleem xeetu shirk. Munasabatul aya lil baab annaha ibtadaat bil amri bit tawxid wa nahyi an shirk, fa fiha tafsiru tawxid bi annahu ibadatu llahi wahdahu wa tarku shirk. Waadix loolu, ah, romb nañ ko ay yoon. Aha, maa yustafaadu min al aaya wujub ifraadillahi bil ibada, li anna Allaha amara bi dalik awalan fa huwa akadul waajibaat. War ba léegi kenn Yàlla ci jaam, ngir borom Yàlla moom la tàmbale, moom la digle ci njëlbeen, bal mooy li gën a feddale ko ci li ci farata yi. Wa thaniyan tahrimu shirk, xaraamal bu ñu xaraamal shirk, li anna Allaha naha anhu fa huwa ashaddu almuharramat. Shirk mooy Yàlla bi gën bon ci mooy Yàlla yi, moo jiitu lépp lu ñëw sa xel dafa bon rek. Lépp lu ñëw sa xel ni dafa bon rek, jàppal ni shirk moo gën a bon loolu. Lépp nag, lépp loo xalaat rek ak loo xalaatul, lu ñëw sa xel dafa bon rek, ay shirk moo ko gën a bon lépp. Waaw, looloo tax waa ji ñu xoon ko shirk moo gën bon góor jigéen, mu ne eh, góor jigéen, góor ak góor, ah, la shakk shirk moo gën bon góor ak góor du jote. Waaw, Wala waaw, nit ki mën na nekk góor jigéen, am lu mu defee ci lan, ci tawxiid. Wala la shak, ah grand baba, la shak, nit ki mën nekk góor jigéen, am lu mu defee ci tawxiid. Waaw, mooy bu ñu wax am lu mu defee ci tawxiid mooy lan? Mooy jom mën a dem ci ay xubuur di ñaan, du ko def. Mooy jom mën a dem di jébbal ci keneen ku dul Yàlla, du ko def, du ko def. Waaw, mooy jom mën a sujjóotal keneen ku dul Yàlla, du ko def, jomb na loolu. Waaye léeg-léeg moom, waaw, ah moom tàbbi na ci. Kon ashaddul muharramat. Thalithan an ijtinab ash-shirk shartun fi sihhati al-ibada, li anna Allaha qarrara al-amr bil ibada bin nahyi an ash-shirk. Waaw, maanaam tere bi ñu tere bokkaale charte la ci jaamu Yàlla yi, Yàlla daal di koy nangu. Waaw, bu ñu wax charte la ci jaamu Yàlla, Yàlla daal di koy nangu, mooy bu ko tàbbee rek lan? Fa ida daxala shirk fi l ibada, la nga jàngoon, fa ida daxala shirk fi l ibada lan? Fasadat kal xadas ida daxala fi tahara. Loo Yàlla qarana al amr bil ibada bi nahyi an shirk. Anna shirk rabian anna shirk xaraamun qalilahu wa kathira, kabirahu wa saghira, lu tuuti, lu bëre, lu mag, lu ndaw. Li anna kalimata shay'an nakira bali kon waxoon fi siyaqi nahyi ta um. Xaamisan annahu la yajuz an yushraka ma Allahi ahadun fi ibadati, la malak wala nabi wala salih min al awliya wala sanam ba léegi, li anna kalimatu ba léegi shay'an amma. Yàlla azza wa jal gërëmul nga daldi koy bokkaale ci kenn, donte ku gën a baax la ci malaaka yi Jibril, donte ku gën a baax la ci nit ñi yonente bi, waaw, alayhi salaatu wasalaam. Yàlla gërëmul lool. Jox lenn ci àqu Yàlla Jibril yakunu shirkan, jox lenn ci àqu Yàlla yonente bi yakunu shirkan. Kon sëriñ si moom taxul ñuy wax, kon sëriñ si kilifa yi taxul ñuy wax. Bu nekkee jagleel nañ leen, bu nekkee nit ñi jagleel nañ leen lenn ci àqu Yàlla. Wa qawlihi qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, al aaya ba léegi. Qawluhu taalaw ay halummu wa aqbilu, wala mu ne qul, yow yonent bi waxal nit ñi, ah qul waxal, taalaw halummu wa aqbilu, jublu si leen, dikkal leen ma, jublu si leen ma. Atlu aqsus alaykum wa uxbirukum, ma nettali leen wala ma xibaare leen ma xarama rabbukum alaykum, la Yàlla xarama, la Yàlla xaraamal ci alxaraamu. Xool mu ne xarama alxaraam almamnuu, liñ tere, wa huwa maa yuaqabu failuhu wa yusaabu taarikuhu. Xool mu ne lu xaraam mooy loo xamante ne yuaqab failu, ku ko def dañ lay mugal, da ngay mugal sa kaw, wa yusaabu taarikuhu, ku ko bàyyi ñu fay la. Lii mooy alxaraam. Amma hada taarif alxaraam, lii alxaraam la, lii du ñoo firi nii alxaraam bi itibaar al athar, waaw, bi maanaa ci li muy li ñëw ci gannaaw. Waaw, maanaa benn mbir nag bu nekkee duñ koy taarif tey ji tey ñu taarif ko bi itibaar al xadd, loolu ashmal ñu daal di koy taarif bi itibaar al athar. Loo tax alxaraam bu nekkee da nga kaa bëgg a taarif bi nga xamante ne bi itibaar al xadd, dëgg-dëgg mbir mi nu mu nekkee mooy ma naha allahu ash-shari'u nahyan jaaziman, nahyan jaaziman, ma naha allahu ash-shari'u nahyan jaaziman, loo xamante ne ma naha allahu ash-shari'u, li nga xamante ne borom bi da koo tere, da ciy génn lan? Li mu tere da ciy génn lan? Hada taarif ci génn ma naha allahu ash-shari'u, lu Yàlla tere da ciy génn lan? Alwaajib da ciy génn ngir waajib kenn terewu ko, da ciy tere lan? Da ciy génn lan? Almustahab, ngir kenn terewu ko, da ciy dugg lan? Al mubaax, kenn terewu ko. Ma naha allahu nahyan jaaziman da ciy dugg lan? Al makruh, Ngir al makruh nahyuhu gayru jaazim, nekkul lan lu ñu feddali. Al ayat, mu ne al ayat ay ila axiri al ayat, bi maanaam qawlul muallif qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, maanaam ila axiri ayat, ngir ayat yooyu am na ayat yu ñëw ci gannaaw. Mu ne ay min surati al an'am qul taalaw ila qawlihi ila xitaami al aya althalitha dhalikum wasaakum bihi laallakum tattaqun, ba ñetti aaya yooyu. Amma al maana al ijmali lil aya, mu ne ya'muru allahu nabiyahu an yaqula li haulaai al mushrikin alladina abadu gayra allah wa xarramu ma razaqahum allah wa qatalu awlaadahum taqarruban lil asnaam faalu dhalika bi aaraihim wa taswili shaytan lahum halummu aqussu alaykum ma xarrama xaaliqukum wa malikukum taxriman xaqan la taxarrusan wa zannan bal bi waxyin minhu wa amrin min indi wa dhalika fima wasaakum bihi fi hadihi alwasaaya al ashra allati hiya. Mu ñëw ci kanam. Qaala mu ne al maana al ijmaali lil aaya ni borom bi azza wa jal dafa digal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax bokkalekat yi nga xamante ne ñoom ñoo doon jaamu keneen ku dul Yàlla, ñu xaraamal la Yàlla la leen Yàlla wërsëgal, ñu rey seeni ay doom ngir lan sàkku gën a jege seen xërëm yi ñu doon jaam. Loolu yëpp nag duñ koo def ngir lan ci seeni xel ak taaral bi nga xamante ne seytaane taaral na leen ko. Lan la leen di wax? Xalum dikk leen ma nettali leen la Yàlla la seen boroom xaraamal ci yéen, taxriiman xaraamal boo xamante ne xaqan dëgg la, laa taxarusan du ay nar du ay fen, wa zannan du ay jot tamit, waaye xaraamal boobu bi waxyin minhu mu ngi bàyyeekoo ci borom bi azza wa jalla. Loolu ci loo xamante ne Yàlla dénk na ko nit ñi, mu nekk ay dénkaane yu tolloo 10 yooyu ñëwi ni. Awalan bi si jiitu, wasaakum alla tushriku bihi shay'a, hada nahyun an shirk umuman fa shamila kulla mushrikin bihi min anwa'il ma'budat min dunillah wa kulla mushrikin bihi min anwa'il ibada. Mafhum? Xoola mu ne dénkaane bu njëkk mooy ñu bañ a bokkal Yàlla ak dara. Loolu Yàlla dénkaane. Loolu dafa ñëw mu ne di tere shirk yépp. Moo tax mu ne dafay làmboo lan bépp bokkaalekat bi nga xamante ne bokkaale na Yàlla ci ñenn ñu ñuy jaamu walis Yàlla, malaaka la, yonente la, waliwu la, nit ku baax la, minal ma'budaat wa kull mushrik fihi min wal ibada. Ak tamit waa ji moo bépp façon jaamu Yàlla bi nga xamante ne soppi na ko jox ko keneen ku jàll, moo xam foofu julli la, yaakaar la, ñaan la, wéeru say mbir la, jébbalu la, sujjóot la, yépp. Saaniyan wasaakum an tuxsinu bil walidayni ihsanan bi birrihima wa xifdihima wa siyanatihima wa taatihima fi gayri ma'siyatillah wa tarki tarafu'i alayhima. Dénkaane bu ñaareel bi mooy dénk bi mu dénk ñu daal rafetal ci ñaari waajur yi, def ci ñoom mbaax, sàmm leen, topp leen ci lépp loo xamante ne du mooy Yàlla, ak tamit bàyyi leen yëkkatiku seen kaw. Saalisan wasaakum alla taqtulu awlaadakum min imlaaq, ay laa taidu banaatikum wala taqtulu abnaakum xashyata alfaqr fa inni raziqukum wa raziquhum falastum tarzuqunahum bal la tarzuquuna anfusakum. Ñetteelu dénkaane bi mooy dénk bu Yàlla dénk bu nit ñi bu leen rey seen doom min imlaaq, ay mun ay laa taidu banaatikum, ay laa taidu bi maanaa bu leen suul fekk ñoom ñuy dund. Waaw, bu leen suul seen doom yi fekk ñoom ñuy dund, bu leen rey seen doom yi ngir ragal ñàkk. Waaw, loolu te am na xista boo xamante ne duñ koy da ngay dégg ñu koy nettali lu bëri ci kan ci Omar. Xista laa tasix, wérul. Loolu ñuy wax ni Omar da doon lan suul doomam mu di gas sikkim bi, doom bi di ko fëggal sikkimam, laa tasix, wérul.
Kon Yàlla mu ne ngir Yàlla lu tax mu tere loolu? Ngir moom Yàlla moo di wërsëgal, bu leen rey seen doom ngir ragal ñàkk. Yàlla moo di wërsëgal yéen, moo di wërsëgal tamit seen doom yi, moo di wërsëgal yéen, wërsëgal seen doom yi. Yéen sa yow sa bopp sa wërsëg yoroo ko, yéen seen bopp doo leen wërsëgal seen bopp. Looloo tax fi ci aaya bi Yàlla dafa wax moo ne wa bil walidayni ihsana wala taqtulu awlaadakum min imlaaq, min imlaaq ci saar bi, ci suuratu Isra Yàlla wax xashyata imlaaq. Waaw, fii lan la tàmbale wax? Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Fii dafa njëkk wax lan? Doom yi ñu ñoo leen di wërsëgal ak yéen. Fi suratul Isra narzuqukum wa iyyaahum, mu njëkkee lan? Bàyyi mujjee doom yi. Fii dafa njëkkee doom yi mujjee bàyyi, ah, fële mu njëkkee bàyyi mujjee doom yi. Lan moo tax? Ngir bépp xaal bu mënti am tey jii tey, rey leen daganu. Min imlaaq, min imlaaq bi maanaa foofu waajuri fuqara, fuqara al faqr xaasil, ñàkk bi mu ngi foofu. Bi ngeen ñàkkee Yàlla mu ne bu leen leen rey. Amma fële xashyata imlaaq wa hum aghniya, ñoom dañoo tiit ñàkk mais ñàkkuñu, dañoo tiit ñàkk mais ñàkkuñu, ñàkk nañ ñàkkuñu. Bu leen rey seen doom yi ngir ragal ñàkk, ngir Yàlla moo di wërsëgal, wërsëgal mooy wërsëgal seeni doom, wërsëgal ki. Moo tax la ñeneen ñi wax tey bëri doom dafay wàññi wërsëg. Ah la déedéet, ñu ngi wàññi wërsëg. Bëri doom dafay wàññi wërsëg, déedéet. Moo tax léegi nit ñi wax non da ngeen def kii parce que bëri njaboot jamono ji dafa metti. Déedéet, jamono ji mettiwul de, déedéet. Ku ñëw ku jóg da ngay jël ak sa wërsëg. Waaw, nusus yi loolu la wax. Waaw, kenn ci yéen du judd lu dul lan? Yàlla dind, Yàlla rëdd na sa wërsëg ba pare. Waaw, ka Yàlla rëdd wërsëgam ba pare, kooku wërsëgam fu muy xate kooku? Ah, ki nga xam ne balaa moo judd Yàlla malaaka bi bind na bi kat bi rizqi wa ajali wa amali wa zaidun aw shaqiyun. Kooku yow loo koy tiital? Kooku yow loo koy tiital wërsëgam? Déedéet. Xaamisan wasaakum ba léegi allaa taqtulu an nafs allati xarama Allah qatlaha. Xaraamal rey bakken, bakken bi nga xamante Yàlla dafa xaraamal ñu daal di koy rey. Bakken Yàlla xaraamal ñu daal di koy rey. Yë lan? An nafsul mumina, bakken lan? Ku gëm, bakken jullit. Ah ah e naam. Rabian ay wasaakum allaa taqrabu alfawaxish, alfawaxish ma zahara minha wa ma batan, ay almaasi alzahira wal xafiya. Dénk ba léegi bu Yàlla dénk ñu bañ a jege lépp loo xamante ne moom lu ñaaw la, mooy Yàlla la, lu bakken yi ñaawlu la. Loolu nag moo xam ñaawteef yooyu yu feeñ la wala ñaawteef yooyu yu nëbbu la. Ak lu ñu wax léegi qatl lan an nafs, bokk na ci mu ne hiya nafs an nafs al mu'mina, mooy bakken bu koo xamante ne jullit la. Bakken jullit kenn du ko rey. Waaw, moo tax ay marche fii ay nit di dee, ñu rey ay nit de. Waaw, ñi leen yëkkati, ñi leen yëkkati, ñi leen yëkkati ba génne leen seen kër yi, ah, xazun waafir lañ ci am. Waaw, ñay xam ba nit ñi, parce que jamono bi foo si nal ñu wax, parce que dafay nit ñoo xam dañuy xam ba nit ñi, am nit ñoo xamante ne jubluwaay yu bon la ñu am, daa iman rek ñu ngi xam population yi pour ñu daldi jóg. Waaw, Daa iman muy xam population pour mu daal di jóg. Waaw, bakken an nafsul mooy kenn du ko rey, bakken jullit. Yoon wax ci xadis mu ne ni la zawalu dunya ahwanu inda Allahi min qatl nafsin muslima. Adduna bi yépp mu daal di fiy jóge. Wala adduna bi la Yàlla wax, adduna bi yonte bi adduna la Yàlla wax, géej yeeg cinq continents yeeg yépp daal di fiy jóge, moo gën oyof ci Yàlla ñu rey benn bakken boo xamante ne jullit la. Aql yow lan nga bëgg? Moom yow moom lan la bëgg? Moom li mu bëgg benn lan la? Tekkiwul dara ci alam bi, benn Sénégal bu tuuti. Xoola yow Yàlla alam yoon bi alam bi la wax, alam bi jóge fi, alam bi jóge fi moo gën oyof ci Yàlla ñuy rey benn nit. Yow nga bëgg Sénégal di rey ay nit, maaqul la? Loolu xelu na? Déedéet. Yow Sénégal nga bëgg ngay tax ay nit di dee. Waaw, yontu mu ne la zawalu dunya, adduna yépp jóge fi moo gën oyof ci Yàlla foofu que ñuy rey benn jullit, benn jullit. Waaw. Wal muahad illa bil xaq. Al muahad mooy koo xamante ne al kaafir bi nga xamante ne tey jii tey diggante ñun ak ñoom du ñoo am ay pacte ñu siñante, ay pacte lan jàmm, kooku kenn waru ko ne. Donte kooku dafa ñëw ci biir dëkk jullit ñi, du ñoo nekk ci fitna, waaye waa dëkk bi ñoo ko may kaaraange pour mu ñëw dugg, boobu ba kenn waru koo rey. Loolu la doon wax ci xale ba léegi, man qatala muahadan lam yarih raihatal janna wa inna rihaha la yujad bi masirati kaza wa kaza. Waaw, kooku du jullit. Xatal naf xataa ba yéeféer yi, du yéeféer boo jekku da nga rey, déedéet. Comme tey ji tey ba léegi nit ñi ni ñu koy defee, déedéet. Waaw, illa bil xaq alladi lan yubixu qatlaka, imma bakken bu ñu war rey, imma bakken boo xam ne qisaas rey nañu wala koo rey, wala njaaloo na gannaaw bi mu nekkee ci buumu sëy, wala ridda ba islam, wala murtad na génn ci islam gannaaw bi mu ci duggee. Wasaakum allah taqrabu lan maalal yatim. Ba léegi dénkaane yi ba léegi, Yàlla dénk na ba léegi ñu bul jege alal jirim. Ba léegi minal kabair, daf bokk ci bàkkaar yu mag yi, bàkkaar yu mag yi yoo xam ne day alal doomu aadama. Waaw, lekk alal jirim. Waaw, wa akl maal al yatim. Al yatim mu ne huwa tifl alladi maata abuhu. Al tifl alladi maata abuhu, kooku mooy yatim. Yatim mooy koo xamante ne xale boo xamante ne ñàkk na baayam. Waaw, ñàkk na baayam. Bu ñàkkee yaayam du yatim. Bu nekkee yaayam moo dee, baay ji mu ngi fi, du yatim. Waaw, bu nekkee tamit baayam moo dee jamono bu nekkee mukallaf, magum jëm majeur, kooku tamit du dugg ci yatim. Maanaam yatim du kenn koo xamante ne moom maata abuhu woo saxiir, baayam moo dee, du yaay, woo saxiir, fekk moom nekkagul lan muskallaf. Illa billati hiya ahsan, maanaam alal boobu bu leen ko jege de. Waaw, loolu ci anam bu mu gën rafete. La maanaam bu gën rafet mooy sàmm ko, fexe wa yunammihi lahu, ñu ko koy sàmmal ngir mu daal di yokku, ba jamono jot, xatta tadfa'uhu ilayhi xiina yablughu ashudda, ay ar-rushd wa zawal as-safa ma al-bulugh. Téye leen ko alalam boobu, ngeen sàmm ko, dana dagan ngeen daal ci commerce, commercer ko ngir alal bi gën a yokku. Lu mu gën a yokkoo baax na, waaye nag du ci ay sikk sàkk. Waaw, moom dañuy wax alal boobu boo koy laal di ci liggéey, nekkul ay mbir yoo xamante ne tey jii tey mën ngaa perte, mën na déedéet. Lu wóor mooy tax nga gis alal boobu dugal ko feneen ngir mu jur lu gën a, ngir mu jur lu gën a bari. Saa yu nag xale bi demee ba yegg fu mën a sàmmee diineem ak rushd, sàmmee diineem ak alalam, waaw, oyofub xel tamit dañ ci moom, ak safa oyofub xel tamit dañ ci moom, mu nekk muskallaf, jamono boobu ngeen jébbal ko lan alalam boobu. Saabian wa awful kayla wal mizan bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha, ay aqimu wal adl, na ngeen maandu fil axd wal i'ta. Waaw, Maanaam boole booy jënd, booy jaay, booy joxe, booy jël yépp, na nga maandu, maandu leen xasba istitaatikum, seen kem kàttan. Alkayl wal mizan. Alkayl mooy natt, mooy alkayl bu ñu ko waxee mooy comme benn ndab la wala siwo wala dara yoo xamante ne dañ ciy natt ay pepp, moom nattukaay la. Mizan balance. Wa ida qultum fa'dilu walaw kaana dha qurba. Qala mu ne amara bil adl fi l qawl ala al qarib wal baid ba'da al amri bil adl bil fi'l. Waaw, maanaam gannaaw ba borom bi azza wa jalla digle al adl, maandu ci jëf, da cay teg maandu lan ci wax. Loolu nag ku la jege ak ku la sore yépp tey jii tey. Waaw, maanaam ku la jege ci deret ak ku la jege ci ak ku la sore ñoo war yem ci yow ci lan, ci maandu. Wa bi ahdillahi awfu, ay qaala bi wasiyatihi allati wasaakum biha. Waaw, maanaam dénkaane yooyu Yàlla dénk leen, awfu ay inqaadu li dalik, na ngeen ko wommatul, na ngeen wommatul dénkaane yooyu, bi an tutiuhu fi ma amara bihi wa naha anhu wa taamalu bi kitaabihi wa sunnati nabihi sallallahu alayhi wa sallam. Aashiran, wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Ay alladi awsaytukum bihi fi haatayni al-aayatayni min tarki al-manhiyaat wa a'zamuha ash-shirk wa fi'lu al-waajibaat wa a'zamuha at-tawxiid huwa as-siraat al-mustaqim. Wa anna haadha siraati mustaqiman. As-siraat al-mustaqim li ci gën a màgg at-tawxiid. Waaw, Yàlla mu ne dénkaane boobu wa dénkaane yi siraati mustaqiman fattabi'u, na ngeen ko topp, wala tattabi'u subul, bu leen topp lan ñàlli subul subul. Loo tax yonent bi rëddoon benn rëdd bu jub, wa hada sabilullah, lii yoonu Yàlla la. Mu rëdd ay trait yu ndaw ci càmmoñ ak ndeyjoor lan yoon boobu, hadihi subul. Waaw, mu ne lii ay ñax la, subul ay yoon, ku jóg formé benn yoon woo nit ñi. Yoon bu nekk mu ngi ci bopp bi lan benn seytaan muy woo nit ñi, ku ko woy mu dugal safara. Waaw, moo tax yoon yi nit ñi, yoon yi nekk jamono bi, nit ñi dañoo war a xam ni yoon yi du lislaam, du lislaam. Ku jëfandikoo xelam tuuti rek, waxuñ sax nga jàng lu bari, boo jëfandikoo sa xel tuuti rek nga naan haadi subul, yoon yi du lislaam, mënta nekk lislaam, mënta nekk. Waaw, léeg-léeg ñiy nax nit ñi ne yoon yëpp ci Yàlla la jëm. Déedéet, yoon yëpp demu ci Yàlla de. Ñu ne yoon yëpp ci Yàlla la jëm, tous les chemins lan dëkk boobu la ñuy jëm. Déedéet, loolu valable ci l'islam bi, xanaa feneen. L'islam benn yoon la, l'islam benn yoon la. Ihdina sirat al mustaqim, waaw, as-sirat al mustaqim. Ah, sirat boobu lu ñu xam la, benn yoon la, al muarraf, yoon boobu lu ñu xam. Yeneen yoon yi ñu ne yëpp ci yonent bi la jóge, yëpp ci yonent bi la jóge. Te 10 yoon, 30 yoon bu nekk wuuteeg sa moroom, ñu ne lépp ci yonent bi la jóge. Maaqul, loolu xelu na mbokki. Bu nekkoon kay lépp ci yonent bi la jóge kay, duñu war a dëppoo fen. Wala même boo jàngul lépp benn jëmm ji moo ko jàng, ñu ne lépp benn jëmm ji moo ko jàngale, ku nekk wuuteeg sa moroom ci lépp. Du pas-pas, du gëm-gëm, du ñu ngeen di joxale, du dara. Kii du julli, kii du ma julli, kii fii la, kii damay gis Yàlla, kii mënuma ko gis, kii jaar gauche, kii jaar droite, kii yéeg ci kaw, kii wàcc suuf. Ñun yëpp yonent moo ko jàngale. Waaw, Wala tattabi'u subul, yoon yooyu bu leen ko topp de, ngir lan? Boo leen ko toppee rek fa tafarraqa bikum an sabili. Waaw, boo leen ciy dugg rek ngeen di wàcc yoonu Yàlla bu jub bi. Waaw, boo ciy teg tànk rek di wàcc yoonu Yàlla bu jub bi. Fattabi'u wala tattabi'u subul, ay al bida'u wa shubuhat, comme ñeneen salaf ñu ko tafsiré bi maanaam as subul al bida, bidaa yi ak lënti. Fa tafarraqa bikum an sabili ay tamilu wa tushattitu bikum an diini. Waaw rek munasabatul aya lil baab an Allah subhanahu zakara fiha jumalan min al muharramat ibtada'aha bin nahyi an shirk, wa nahyu anhu yastad'i al amr bit tawhid bil iqtida tab'an, fa dalla dhalika ala anna at-tawhid awjabu al wajibat wa anna shirk a'zamu al muharramat. Ni borom bi azza wa jal dafa tudd ci aaya bi ay mbooloo ci ay mbir yu mu xaraamal, mu tàmbale ko nag ci lan? Ci tere bokkaale Yàlla. Ngir tere bokkaale Yàlla boobu dafay woo lan? Dafay sàkku woo lan? Digal bu ñuy digale lan? Ak tawxiid. Ngir mënoo bàyyi shirk lu dul dangaa jëm ci tawxiid, ci bil iqtidaa, ci topp ko ak nekk ci. Loolu wone ni anna tawxiid awjabul waajibaat, ni shirk tamit azamul muharramat. Ma yustafaadu min al aaya, romb nañ ko yëpp, ama nañ koy liir bu gaaw. Anna shirk azamul muharramat wa anna tawxid awjabul waajibaat. Benn, idamu xaqil walidayni. Ñaara, tahrimu qatl nafs bi gayri xaq, romb nañ, la siyama ida kaana al maqtul zawil qurba. Waaw, rawatina nag bu nekkee kooku ñuy rey mbokk jegeñaale, waaw, sa mbokk la. Tahrimu akli maalil yatim wa mashruiyatu al amal ala islaahi kama sabaq. Ba léegi yoonal bi ñu yoonal lan alal boobu nit ñi daal koy jëfandikoo ci li nga xamante ne moom dafay yéwénal alal ki bi maanaam alal bi. Wujubul adl fi l aqwal wal af'al al qarib wal ba'id sabaq. Wujub lan al wafa, matal bil ahd ci kóllëre yooyu. Wujub lan ittibaa diin al islam wa tark ma adaahu, war bi mu war topp l'islam, bàyyi lépp lu dul l'islam. Waaw, toppal l'islam. L'islam dafa yomb, waaw, dara jafewu ci. Waaw, jaamul Yàlla, toppal Yonent bi, jeex, dafa jafe. Jaamul Yàlla, toppal Yonent bi. Waaw. Anna taxlim wa taxrim xaqun lillah, ni daganal ak xaraamal ba léegi xaqun lillah, aqu Yàlla, kenn amu ci cër. Lii dafa xaraam, lii dafa dagan, déedéet, déedéet. Yaa ayuha nabi lima tuxarrimu ma axalla allahu lak. Waaw, lima tuxarrimu ma axalla allahu lak. Taxrim, taxliil xaqun lillah, aqu Yàlla. Qaala mu ne qaala Ibnu Mas'udin radiyallahu anhu: man araada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allati alayha xaatamu falyaqra qawlahu taala: qul taalaw atlu ma xarrama rabbukum alaykum ila qawlihi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Qaala Ibnu Mas'ud huwa Abdullah ibnu Mas'ud ibnu Ghafil ibnu Habib alhudaliyu alsaxaabiyu, saxaabiyun jalilun min asaabiqin alawalin min kibaar ulama alsaxaaba, laazama annabiya sallallahu alayhi wa sallam wa tuwuffiya sana 32. Lii mooy turam, min asaabiqin al awalin, maanaam dafa bokk ci alsaxaaba yi njëkk lan dugg ci lislaam ci Makka. Waaw, takkoon ak yonent bi alayhi salaam lu bëre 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 at mu ngi faatu atub lan 32. Ibnu Mas'ud dafa wax mu ne képp ku bëgg gis ndénkaane yonent bi, ndénkaane yonent bi, loolu tax mu ne wasiya hiya al amr al muakkad al muqarrar. Waaw, mooy mbir moo xamante ne bu ñu feddali la, bu ñu dëgëral la, bu ñu saxal la. Xaatamu alxaatam xoola bi fatxi ta wa kasriha ba léegi xalqatun zaatu fassin min gayriha Wa xatamtu alal kitaab bi maana tabaatu. Alxaatam kii la, wërngal la, jaaro zaatu fas. Zaatu fas mooy jaaro boo xamante ne tey jii tey diñ ciy boole beneen matière boo xamante ne du moom, muy dajale ñaari wet yi. Mën na nekk ci matière bu am valeur lool, boo xam ne dafay nekk ci bopp bi fii. Waaw, ñu koy lan? Ñu koy tamponné. Waaw, xatamtu alal kitaab bi maanaa lan? Tabaatu, bi maanaa caché nañ ko. Waaw, tamponné nañ ko, caché nañ ko. Al maana al ijmaali lil athar it masala war a képp ku bëgg gis ndénkaan yonent bi na jàng lan aayaat yi. Est-ce que yonent bi dafa dénkaane, daf ci bàyyi wasiya bu mu bind? Est-ce que yonent bi dafa bàyyi fii lan testament ne lii laay dénk, lii laay dénk nit ñi? Yadkur Ibnu Mas'ud anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam law wassa lam yuusi illa bima wassa bihi llahu taala, wa inna Allaha qad wassa bima fi hadihi al ayat. Dafa wax ni yonent bi law wassa, bu doon dénk xeet bi, du dénk lu dul la Yàlla dénkaane, lu dul la Yàlla dénkaane. Yàlla nag lu mu dénk jaam yi mooy lan la nekk ci dénkaane yi ñoo lan ci ñetti aaya yi. Liannahu subhana qad xatama kulla ayatin minha bi qawlihi dhalikum wassaakum bihi. Ngir borom bi azza wa dafa tëj aaya yépp ci ban wax? Dhalikum wassaakum bihi, lii la leen Yàlla dénk. Wa innama qaala Ibnu Mas'ud dhalika lamma qaala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma inna arraziya kullu arraziya ma xaala baynana wa bayna an yaktuba lana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wasiyatahu. Fa dhakkarahum Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu anna indahu min alquran ma yakfihim, fa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam law wassa lam yuusi illa bima fi kitabillah. Ñu ne wax ji Ibnu Mas'ud mu ngi ko wax ban jamono? Jamono bi nga xamante Ibnu Abbas dafa wax moo ne inna raziya kullu raziya, musiba bépp musiba, musiba mu ngi nekk lan? Yonent bi bàyyiwu fi lan ndénkaane, dénk bindul dénkaane bàyyi ñu fi. Lii mooy musiba bu gën a mag. Bi mu waxee lii, Ibnu Mas'ud mu ne ko déedéet, déedéet, yonent bi li mu dénk, bu doon dénk du dénk lenn lu dul la Yàlla dénkaane, te buy dénk aayaat yi lay, aayaat yi mooy nekk dénk, mooy nekk lan dénkaane bi. Wa munasabatu hada al athar lil baab bayan anna ma dhukira fi hadhihi al ayat kama huwa wasiyatu llahi fa huwa wasiyatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, li anna rasul yuusi bima awsa allahu bihi. Dëppoo diggante lan asar bi ak bunt bi de dafay ñëw di leeral ni liñ tudd ci aaya yi, bi maanaam ñetti aaya yi, kama huwa wasiyatullah, loolu nekk ndénkaane Yàlla, waaye tamit mooy ndénkaane yonente bi alayhi salatu wasalaam, ngir yonente bi kat du dénk lu dul la Yàlla dénkaane. Amma li ñuy jëriñu ci waxu Ibnu Mas'ud bi radiyallahu anhu, li ci jiitu mooy lan? Ahamiyatu hadhihi al-wasaya al ashara, importance bi nga xamante ne fukki ndénkaane yi am na ko, ak lan ni yonente bi alayhi salatu wasalaam li mu dénk mooy la Yàlla lan, mooy la Yàlla dénkaane, ngir bépp dénkaane, wa kullu wasiyatin lillah fa hiya wasiyatun li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp ndénkaane bi nga xamante ne moom dénkaane Yàlla la, loolu dafay nekk ndénkaane yonente bi alayhi salatu wasalaam. Umqu ilmi sahaba wa diqatu fahmihim li kitaabillah. Li ci mujj mooy xóotub xam-xam lan saxaaba yi. Xóotub xam-xam saxaaba yi dana ñëw ci kanam ci yeneen ahadis yi koy wone, ak lan seen dégg bu ñu dégg téere Yàlla bi, sew bi mu lan sew, sew bi mu sew. Waaw, maanaam ñoo gën xam téere Yàlla bi keneen ku dul ñoom. Waaw, maanaam nit mënta ñëw gannaaw saxaaba yi gën xam saxaaba yi lan téere Yàlla bi, di mënta nekk, mënta nekk. Maanaam ndax xel nangu na tey jii tey Ña fekkee woon alxuraan bi muy wàcc, na fekkee woon alxuraan bi muy wàcc, aayaat yi di nekk luy bees pull, yonent bi di leen koy jàngal, lii léegi la wàcc, di leen wax lan almuraad ci ayat. Nit mën na ñëw gannaaw loolu, gannaaw ñooñu nga gën xam ña fekkee woon jamono boobule lan téere boobu jamono bi muy wàcc. Déedéet, mustaxil, loolu mënta nekk. Waaw, ci loolu ngay xamee butlaan neen bi nga xamante ne tey ji tey ñu bëre ñu ngi koy wax ci, ñu bëri ñu ngi koy wax ci téere Yàlla tey ji tey. Waaw, ci yenn mbir yi, masala la masala comme jëm ci wàllu wasila, masalan wasila, nit da ngay am wasila, ak yeneen mbir yu bëri. Yow da ngaa mën ñëw firi, da ngaa mën ñëw wax nit ñi lu raw ci wasila ña fekkee jamono yonent bi li ñu wax ci wasila, leneen yonent bi jàngal ci wasila. Ba ngay firee wasila tey jii tey loo xamante ne tey jii tey du benn boroom xam-xam wala du kenn ci soxaaba yi ku mus wax wasila lii la, benn jëmm la buy taxaw fii nga ne kii mooy sama wasila. Loolu mënta nekk. Wax nit ñi mënuñoo gën a xam maani lan alquraanu karim lan ña jamonante woon ak yonente bi alayhi salaam fekkee alquran bi muy wàcc, yonente bi dañ koy jàngal leen wax tamit lan la Yàlla namm ci lan ci aayaat yooyu. Kon ñu taxaw fi, wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.